Suude bamum yo.
Jaajëf, maa ngi lay ziar moom.
Ah, gis nga ne fi ñu tëb di génn nii. Wala saa yëg nañu. Wala dugg nañu ci biir.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, maa ngi lay ziar. Naka moom?
Waaw, delloo ziar, delloo ziar.
Jaajëf, jaajëf. Xam naa ne connexion bi nag mu ngi xaw a.
Yow boo yaay bi fi ngeen gaar bi oto bi baaxul de.
Waaw, mais maa ngi lay dégg.
Ma ne ko booy baa ngi ci oto bi fi ñu gaar oto bi.
Mais Diouf.
Bismillah mon frère. Waaw.
Xoolal kaay xool. Xam nga lii de gis nañ leen baara.
Le gars qui vient de sortir dafa ne nañ def confiance à la justice.
Dañoo dugg nii. Wala tëbaat nii bii dugg si.
N'est-ce pas?
Ñu ci biir, ñu ngi biir.
Ma jàpp ni tey si xel mu sell kese kese kese, pour nga def nit confiance, il faut que moom mu prouver confiance bi nga koy accorder. Si ku bokkul ci moom bu tooñee aussi, la même chose, mu teg ko ci yoon.
Tapote leen waay.
Là je serai d'accord, là je serai d'accord que la justice soit équitable. Man, j'aime pas qu'on se voile la face. En dehors de Sonko, en dehors de Adji Sarr, en dehors de notre président,